Force de l'ordre yi mun nañ ko téye, taxawal ko, mais kantaan nag dem ba di ko ci garde à vue ak yooyu, peut-être loolu moom moo nekk problème bi.
Waaw, peut-être que xam nga ñoom li ñuy xool rek mooy li superficiel ci kaw. Man dama yaakaar ne suñu droit de l'homme yi tamit quand même war nañu mise à jour seen bopp. Parce que yi ñuy far nii, gis nga nit ki bu tooñee nga wan ko ne ko da ngaa juum, waaye ñi ngi na ñaan nangam ak nangam, parce que comme politique def nii nangam dañ ko mën a taxaw. Mais lii day mel ne yaa ngi koy jañ ci ne ko yaa nekk ci dëgg. Te gis nga penc mi, li tax muy am problème saa su nekk mooy du ñu wax kii wax mu wax dëgg. Dama am benn kii boo xam ne président Diomaye daf ko wax bu yàggut, ay at ci ginnaaw moom ñu ànd teg.
Ci point bi, parce que c'est extrêmement important ci qualité humaine bu président Sonko. Ñun Bougane par exemple, bari na lu ñu am ak moom accrochage, te pourtant bu muy def tibbi tànkam ba mooy bi président Macky Sall demee ànd ak sa horde de nervis là au Fouta ñuy bastonné.
Di def tournée économique.
Léegi loolu du tournée économique. Bougane était là-bas. Bi président gisee loolu, daf ko wone ko: "Bougane, dégg naa ne yow yaa ngi dans la zone nord, fan nga nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi Wuro Sogi." Mu ne ko: Ana président Macky Sall?" Mu ne ko: "Dañoo génn, mais fii lañ nar a fanaan." Mu ne ko: "Génnal."
Loolu dund ngeen ko moom.
Ah.
Ma ne loolu dund ngeen ko Bougane.
Oui, parce que en fait mu ngi xalaat ne am na lenn lu ko fa mën a fekk, lu ko ci mën a fekk lu mu ko yéenewul. Ñoo xam te ne amoon nañ.
Xam nga fii Ousmane Sonko la président Diomaye di wax, parce que boobu dafa nekkoon invité de sa émission invité d'honneur. Mu nekkoon seen invité. Ñu ko doon wax, muy wax que ne qualité humanitaire wu Sonko ni muy xalaatee ci ku nekk ci république. Xam nga tey dama koy faral di wax, xam nga Sonko ak Wade dafa am benn côté boo xam ne dañ ko niroole, muy dañu weex donc. Mais booy xool ñi gën a républicain, Wade daanaka doo ko lim di lim homme d'état yi, da ngay jàpp ne gars yi ñoo ko gën a kii, dafa xaye di dafa nangam nag waa parti socialiste ngay waxal. Pourtant même bu ñu la wax ci ak côté violence, waa parti socialiste ñoo installé woon seen ay tonton Mako, jàpp waa PDS di leen rukk. Bi ñu demee ba sonn ci lañ doog a indi li ñuy wax canon bleu, def gatsa gatsa. Parce que du ma la seetaan nga may rey. Te bu ma la waxoon ñi doon diriger tonton Macoute yi ci parti socialiste, am na koo xam ne kilifa la tey ci benn communauté bu am doole tey, bokk na ci ñooñu. Moo tax du ma ko tudd pour par raison ñi mu jiite tey ci communauté boobu. Mais xam nañ ko. Am na ci keneen koo xam ne benn leader politique boo xam ne tey instant presque suqam mi ngi ko bëgg a yóbbu à retraite. Ci ñi ko doon defee, te ñooñu boo leen gisee da ngay jàpp ñoo gën a teey, ñoo gën a baax. Ñoo doon def loolu ba loolu am. Sonko, malgré li ñu koy def, Sonko, Macky Sall da doon jaar nii mu jaar nee. Bu defee déclaration da def déclaration, bu gisee def mais bokkuñ sax fu ñuy dem. Fii président li président Diomaye di wax tey, daf ne Bougane comme ku nekk ci opposition bi Macky dem Fuuta, bëggoon a def yëfu comme tibbu tànk, mu ne Sonko daf ko woo ne ko: "Foo nekk?" Mu ne ko: "Maa ngi Wuro Sogi." Mu ne ko: "Ana président? Waaw, ana Macky Sall, président Macky Sall?" Mu ne ko: "Dafa dañoo génn waaye fii la ñuy fanaan." Mu ne ko: "Jógeel foofu." Parce que xam na ne président de la république, même bu fekkee ne day def campagne déguisée, président la te lu ne mën naa am. Xam nga tey Bougane 13 voitures am yooyu blindé, mais yow nit mën naa ñëw ñooxu la. Man Bougane ni ko ku mel ni Assane Diouf ñooxoo, keneen ak keneen ñoox, mais keneen mën naa ñëw ñoox mu yaakaar ne bonne foi la am. Sa benn garde corps par exemple tey, garde corps yi ngay gis ak yooyu, ma jox exemple rek, waxuma dara pour kii leen ak yooyu, mais am na ñoo xam ne ci militaire la ñuy nekk, après doog a libéré wala ñu dem nangam ak lu ci ëpp daal dem defi côté sécurité. Mais kooku def see côté sécurité, maa subhaana la bu melee ni li ñuy njort ci waa ji ñu jàpp.
Jérôme.
Jérôme Bandiaky. Ñu naan ko sniper. Te doonte ne sax mën naa am du lool, mais mu xarañ ci tiir wala nangam nangam. Mais même ma nangul leen ñoom li ñuy wax ne président gi doon survolé wala nangam ak nangam, mais nit mënta mal intentionné nekk ci yow te fekk yow noonu Sénégal la, mais ci yow la ko bëgg a jaare, am lu mu def gàllankoor sécurité kii. Yow da nga am maîtrise boobu. Beneen bi mu nekk Bakel, jamono yi Bakel nekk ci diggante boo xam ne ay militaires ñoo fa nekk. Conseil sécurité fa lañ ko amalee. Président Diomaye même sa tenue bi nga ko tàmm di gisee leneen la def. Mais xoolal, waxuma, xam nga tey jëwriñ, man ñàkk a d'accord ci li nga ko waxee que alkaati bi kii bu la tooñee nanga, man am lante nag alkaati mu bindal ma outrage à un agent, mais li mu doon wax du dëgg.
Outré wu ma ko. Pourtant daf ma arrêté, man ma jóge aéroport bay ki ma yeb, dama ko wax carrément, mu ne ma ne ko, mu ne Colobane, ma ne ko Dakar laa jëm, bu dee Colobane mënuma taxaw parce que ci autoroute bi. Mais ñuy dem, bi ñuy arrivé nouveau Colobane, mu wax ma ne ko waxoon naa la ko, di continuer dem, mu am circulation, ma jékki-jékki rek ne damay am yërmande tuuti, garaawut quoi, naa ko bàyyi mu wàcc. Fekk circulation bi tam ndekete benn motard mi ngi may seen topp ma ci kaw pont wu Malick Sy bi la ma fekk, dem ba taxaw sama kanam, motaaram laaj ma samay pièces, je lui fourni tous les pièces. Mu ne ma ma lay arrêté ngay daw. Ma ne ko sëñ bi, man aw ma intérêt pour daw la. Mu ne bu ma waxaat sëñ bi. Ma ne ko sëñ bi, sëñ bi mooy monsieur. Ne bu ma ko waxaat. Mu ne ko d'accord. Waa ji bind ci kii bi li ma fi may bindal, li may attesté outrage à un agent qui est nangam nangam. Heureusement bi mu yeggee yu mel noonu duñ ko jébbalee ci fi ngay fayee, dafa am keneen kuñ koy jox. Ki mu ko jox kilifa googu, yaa 12 ans ci ginnaaw wala 10 ans, ma yore vélo, nekk xale bu ndaw bi may ambulant, daf ma mos a jàpp ci circulation, daf ma fekk ci circulation ni ma kii ma sens interdit, mu ne ma dëppal, ma dëppaat, def nii def nii. Waa jooju benn motard la, tur bi laay fàtte, boo demee kii circulation maa ngi fa. Bi ñuy wax mu ne ma yow ngay wax kii di ko da nga ko ñàkk teggin affaire yooyu. Ma ne ko man ceddo laa, du ma fen. Far ma fàttali ko ne ko année sangam 2004 wala 2006 wala 2005 jaar nga fii ak man. Mu doog a xam ak loolu mu kii, mu doog ne ma jox ne ma en tout cas xaw ma li nga wax dëgg la, mais convaincre nga ma pour ma wax la. Léegi kon loolu alkaati mën naa taxaw jàpp la comme tout sénégalais bu ci nekk nga nekk civil def lu dul yoon, noonu la alkaati mën a nekk def lu dul yoon. Mais man damay saluer intelligence su la gendarmerie ak seen xarañte. Mais ñi topp Bougane ay journaliste lañ. Maanaam Bougane fi ngay xamee ne dafa con mooy yow nan ngay ànd ak say journaliste te li yow tiré woo ci profit. Da nga ñëw, da nga doon ñëw ci waa Bakel, dégg naa ñu ne indaale nañ ay dundu ay nangam ak nangam. Am na sax ñu ma gis ñu filmer benn ci gaal yi fi ñuy yab ceeb pour li gouvernement bi indi, di wane ne lii la fi ñii ñoom opposition ñoom Bougane waroon a indi comme ni ñu ko defee woon ci kii. Te loolu amul. Ñoom léegi bi ñu leen bàyyee ba jàpp Bougane, bi ñu yeggee kan moo gis luñ joxe? Xam nga joxewuñ dara. Mais ci foofu bi Bougane taxawee yegg si, gars yi wax ak moom.
Ah mais mënuñu
Si Anta may ma sànq image bi nga ah.
Mënuñu woon joxe dara moment.
Non, waaw, non, mais yegguñ. Waaw, foofu fi may waxee mooy indaale wuñ oto boo xam ne bu fekkee yow da nga doon andi ndund, mais dajale nga. Yow damaa yaakaar dem bi li gënoon a am sens mooy nga dajale yóbbu. Mais yow nga dajale àndoon ak camion ci ginnaaw, bu ñu la waxee nga ne lii laa doon yóbbu wala nangam. Fii dama bëgg ñu jàngat image bi. Nee nañ doo mën a dem, mu laaj lu tax, mu ne ko parce que président nangam nangam, mu ne c'est vos mu ne dit à vos supérieurs que Bougane sera à nangam. Ba pare ne nii garde corps bi taxaw ne nañ dem. Yow jàll nga, mais yaa ngi incité Anta Babacar Ngom, Thierno Bocoum, ñeneen ñi tax yow ñu daal di tebbi ndigal. Li yow boo ko defoon tey lan mooy soo kii. Léegi ñu jàngataat bi, gars yi taxaw nañ léegi, arrêté nañ oto bi, maintenant yaa ngi jël sa tànk. Fii lu fi Bougane di wax mooy damay dem wala ngeen jàpp ma, soit ngeen jàpp moo tax jàpp bi sax amul problème.
Moo ko sàkk.
Léegi nag nañ xool attitude Thierno Bocoum ak Anta Babacar. Lii ñu def mooy li moom nga mën ñii nga mën a comparer ak Sonko. Sonko kan moo la mën a andi même bi ñu koy barricade këram ne ko mu bañ a julli ji, bi mu yegsee dafa solo ba jekk. Loolu mooy communication. Solo nga ba jekk ñëw wax gars yi ñu téye, ah kon kuy dem bëgg a julli ji Pierre, kon da nga koy téye, say supérieur ñoo la wax li. Am na ci keneen koo xam ne doomam lañ bi ñu jàppee doomam bi bëgg a mu taxaw ne leen lii lañ leen war a kii, ordre illégal, manifestement illégal, ngeen koy exécuter. Kon foofu da nga gis même yow ñi nga xam ne ñi ngi taxaw di alkaati sax di la fii sax dañ lay mujj fan parce que am nañ bon sens. Mais fii amul benn alkaati bu ànd ak sa xel wala xaritu alkaati wala ku yërëm alkaati ku lay jox respect, parce que da nga leen a ñàkk teggin. Kii reewande rek la jaay fii. Ba pare fuuy gi ci moom la traduire fii, maanaam yëg boppam gi ci moom. Maanaam Bougane, xam nga dama ko yàgg a wax fii ne la Bougane mooy koo xam ne bu defee communication, safooram sax su amee jom gis boppam, garde corps am bi koy garde nga gis, parce que respecté wul métier kenn. Même agent impôt yi les juutikat la leen di topp, mais loolu avec fierté. Même kiy juuti ci marché bi war nga boo sa communication doo ko vexé. War nga yow sa communication booy wax da ngay saluer ko parce que liggéey la. Yow da ngaa liggéey nekkoon journaliste, parce que fi nga xam ne Bougane li muy wax gëm sa bopp ak yooyu fuuy ci la ko yóbbu. Bi muy nekk Walfadjri du dafa créer syndicat, moo ko fa créer syndicat. Pourtant Sidi Lamine il a accepté. Moom bi ñu bëggee créer Sen TV syndicat dafa bañ.
Ñi ko doon waajal yépp, ku ko kiiwul mu dàq la.
Après loolu Corrigé na ko, lijjantiwaat nañ ko.
Amu fa. Maanaam pour wax la comment est l'homme, nan lay kiyee, maanaam réewande gi ci moom, moom lay traduire fi mu nekk. Fii refus d'obtempérer moo fi nekk. Alkaati bi kan Ousmane Sonko bi ñuy faq veeram ba bi ñuy kii, lan nga dégg mu wax ko alkaati bi? Buy wax ak ñoom, mu buy wax Moussa Fall, Moussa Fall lay wax, parce que moom la amal affaire la muy taxaw di ci wax, même bu dee c'est un nangam, mais turam lay tudd ne moo def na. Ñeneen ñi sax da leen di épargner.
Moussa Fall ak Macky Sall.
Voilà, ak Macky Sall, maanaam ak Bocar Yàgg nii la ko doon waxee.
Bokar Yàgg.
Mais quant à tenue bi wala mu prononcé ci seen kii wala yooyu, daf leen koy respecté, daf leen koy respecté. Moo tax taxaw di leen comparer naan daan na ko def. Léegi man bu dee Ousmane Sonko doon na ko def, man de Bougane mii moom Macky Sall laa mas a dégg. Macky Sall bi muy dugg Diourbel mu ne ma fël leen. Wade n'a jamais dit ça. Même bu ne bu ma see wax ne bu ñu leen dóoree fayu leen, mais problème bi mooy alkaati warul dóor kenn.
Te fel leen Boobu de Moustapha Cissé Lo moo ko jiite woon, parce que boo ma Macky Sall xam ngeen ne amul fit.
Ab ragal la, mais moom ci kàddoom dama ne, mais ci kàddoom wax na ma fel leen.
Waaw, moo ko wax, comprendre
Léegi Ousmane Sonko fan nga mën a génnee ci kàddoom mu mës a wax gars yi dal leen ci kaw force de l'ordre yi wala mu lii leen wala laa loo ko mën a wax, même fëq bi wala dugg sa kaw ñàpp. Da ngay gis chaque fois bu nekk am leen teg alkaati
Loxo ba ca gannaaw.
Nii lay def loxo yi. Xam nga loolu lan lay kii muy même bu ñu yebaloon benn alkaati bu ko mën a sosal tey. Xam nga affaire yi bu amul woon film tey, mën nga tey alkaati yi wax li tax ñuy wax alkaati yi ne pour ñu réformer waat wàllu yoon, dañ ne dañuy def caméra embarquée.
Ne daf ma
Comme ça la xewoon ak Cheikh Niass bi nga doon wax bañ a amati, parce que ci am na ci alkaati yi ñu mën a tooñ, ñu mën a def lu dul loolu. Mais fii ba ci biir oto bi fi ñu koy teg ay caméra, journalistes yi ñoo doon filmer. Li ko alkaati bi wax, fan la ñu filmer fu alkaati toroxalee Bougane wala mu dóor ko?
Mais façon bi ñu ko jàppee jëwrin, peut-être ñu ñëw ci ak jëwrin.
Non, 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 façon bi ñu ko jàppee, dama ne Fatou, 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 da ngay bañ violence, da ngay bañ violence.
Est-ce que violence boobu
Xoolal diggante waa gëm sa bopp. Yaa nga fa woon keroog.
Waaw.
Est-ce que policiers yi dañ leen a dóor? Militant kii, xam nga gisoo ko. Ñan ñoo dóor ñan?
Dóoruñ kenn.
Ñoom ñoo dóoree.
Dañ doon xeex.
Non, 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 déedéet, déedéet. Xam nga man li may wax mooy démocratie buñ ci nekkee, xam nga yaa ngi naan ma kii militant.
Mais protéger nañ ñëpp foofu moom.
Non, protéger nañ ñëpp.
D'accord naa parce que Waaw, force de l'ordre bi ñu ñëwee moom def nañ loo xam ne ñëpp a ko rafetlu, parce que amul fexe nañ ba violence bi sax wàññeeku ndax façon bi nga xamante ne ni moom lañ doon Moom lañ doon defee.
Léegi ñoom ñu dóoree. Te ay jigéen lañ dóor. Noonu lañ ko traité. Mais Bougane moom mayu li mu bëgg mooy kobos gars yi ba nga xam ne gars yi dana leen defloo faute.
Ça, c'est vrai. Mais peut-être
Fii damay xam ne ku naaw fekkul man tey ku mel ni Seydou Gassama damaa am ci moom respect, mais nañu wax nag bu fekkee ne droit de l'homme la ñuy wax. L'homme politique yem ak citoyen de lambda. Fii président Diomaye bu defee lu dul yoon, dañ ko war a teg ci yoon.
Loolu mënul.
Bougane Gueye bu defee lu dul yoon, nañ ko teg ci yoon. Saa Wolof bu ko defee, nañ ko teg ci yoon. Mais boo xasee am bu boobu lan mooy ndey bàyyi leen ko mu kii? Kon bu rayoon nit nañ ko bàyyi mu campagne.
D'accord. Léegi
Ak màggat léegi kon boo waree jox maire bu màggat bi am 80 ans, mais jox ko bomb mu dem kalaate ko. Après bu ñu waxee ñu ne ko mag la. Da ngay gis fii ñu koy wax ba ci commissaire Keita mag la nangam. Pourtant ilaan imam Alioune Badara Ndao lu ñu doon wax fii, parce que terroriste lañ ko toppee na ko yet wi daal. Nañu bàyyi, nañu wàññi naaw feq gi ku ci nekk te ñu yeggaat mbir mi su ko jaree wax ko. Mais man damay saluer bu fekkoon ne dañu naan Bougane lii nga def ko waroo koo def fii ak fii nangama, parce que citoyenneté dañ koy xaar.
Mais Seydi Gassama wax na loolu, nee na aussi homme politique yi nañu xoolaat, peut-être moom wax na ba pare.
Non, Seydi Seydi kay non, Seydi Seydi lu mu fu mu jaar yoon la.
Mais aussi ñëw ñëwaat na ci loolu.
Xam nga Seydi ba fi Macky Sall di nekk, chaque fois li muy wax lay wax, nam koy waxee nii noonu la ko daan waxee, mu neex la mu naqari, mën nga ci d'accord wala nangam. Mais Alioune Tine daa jaroon bisaabam ak keneen ak keneen, du ma leen raté, parce que bi ñuy rey nit ñi di faatu fi ak ñiy tëj seen kàddu pour mu jóg nii daanaka xaw a nuancé lay doon. Léegi nii rek la commencé, parce que Alioune Tine moom ci Wade rek la yore fit ak ci Diomaye, parce que ñoom ñaar c'est des démocrates.
D'accord, ñu bàyyi jëwriñ mu ñëw.
Ci leen Ñu ko arrêté.
Façon bi. Waaw.
Dafa.